Maanaam booy déglu ba toppaat ci noddukat bi, bu àggee ci assalaatu xayru min an-nawm, su boobaa da ngay wax assalaatu xayru min an-nawm, da ngay wax assalaatu xayru min an-nawm. Loolu ngay wax. Jazakallahu xayran, loolu fàtte woon naa ko. Barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Njëkk a laajte benn question quoi.
Man maa ngi wàcc mais.
Waaw, bismillah.
Aywa, doomu imaam, ñëwal.
Yaaka rabbi. Téere bi Bulughul Maram, Bulughul Maram la tudd. Bulughul, ñaata xadis lañ jël? Cent ñaata xadis? Ñaata moo nekk ci yow?
Kan, man?
Waaw, xadis yi ñu jël ñaata la, numéro bi ak arqam bi?
Waaw.
Yaakaar naa 151, 151 xadis. Ñu ngi ci baabul adaan, baabul adaan. Ñaata xadis moo des ci nodd, ci buntu nodd?
Presque huit xadis moo fi des de, mais xadis yu gàtt la quoi, xadis yi.
Huit xadis, naam.
Presque rek waaye yaakaar naa.
Das bu ñëw ñu jeexal ko. Bu ñu jógee foofu, fan la ñu dugg, ban buntu?
Baabu shuruut salaat. Ñu ngi dugg si baabu shuruuti salaat.
Naam. Téere Bulughul Maram la, PDF moo soxla. Waaw, ma xam ban telegram la ñuy joxe sax.
Ah, maintenant mën naa la ko envoyé waat incha Allah. Yow yaakaar naa yow yoroon nga PDF bi yow. Bu
Daa am ñu koy laaj fii quoi, pour suñ ko bëggee am.
PDF mënoo ko envoyé fii. Nañ dem si lii bi rek, si jàng ak jàngale bi, bu ñu fa demee nañ ko fa fekk.
Mu ngi foofu.
Waaw. Yaakaar naa ko dugal quoi, dugal naa ko fa.
Léegi dugal ko, léegi dugal ko léegi. Ñu bàyyi ko. Naam.
Salaamaaleykum.
Yéene.
Waaleykum Oustaz, am na benn question bu ma laaj ah.
Aha.
Non, xadis bu ñu mujjee jàng sànq, cent, ñu ngi si 194, 195 moo stop incha Allah, naam.
194, comme man arqaam ñoo yor fii man. Xayr incha Allah. Naam, Adama, demal.
Waaw, kii day laaj mu ne lan moo tax ñuy jàppee Sénégal dëkku jullit, ndax nee na ñu bari dañ naan Sénégal dëkku jullit la te bokkaale Yàlla bi bari na fa trop. Mu ne moom lan moo tax ñuy wax ne Sénégal dëkku jullit la quoi, lay laaj.
Naam, dëkk jullit la, parce que jullit ñoo fa ëpp, ñooy julli ñoo fa ëpp. Sénégal ñooy julli ñoo fa ëpp, comme dëkk jullit la. Waaye nag mën nga ne dëkk bi bëri na bokkaale, mais doone parce que nit ki balaa ñu koy takfiir ci bokkaale dafa am iqaamatul xujja. Waaw, du ñu ne kii bokkaale kat la rek yéefar, iqaamatul xujja, ndax moom xam na ni lii bokkaale la, foo ñu leer ko ndax xam na ni lii bokkaale la, parce que da koy def jàpp ni tawxiid la. Sénégal ñu bëri dañuy bokkaale jàpp ni tawxiid la. Moo tax balaa ngay takfiir faaw mu nekk an yakuna baaligan aqilan, faaw mu nekk ku xelu, mu nekk ku majeur. Exemple, nit bu waxee bokkaale, li ngay njëkk a xool mooy est-ce que majeur na, xelu na. Xale bu bokkaale mënuñu ko takfiir parce que majeuragul, amagul xel. Dof exemple bu bokkaale, dof bu dee sëriñ bee Yàlla, dof boobu mënoo ko takfiir parce que amul xel. Ñaareel bi, iqaamatul xujja, mooy ndax moo xam ne lii muy def nii kéefër la. Naam. Ñetteel bi, nekkul ku ñu forcer pour mu def ko. Yooyu faaw ñu xool ko. Donte nag yenn borom xam ne nañ ngànt duñ ko jàpp, duñu jàppal ngànt kuy bokkaale. Kuy bokkaale moom amul jàppal ngànt. Jàppal ngànt ci yeneen bakkaar la, mais pas kuy bokkaale. Loolu mooy waxu lu ëpp. Léeg-léeg Ibnu Taymiya am na léeg-léeg ay waxam, loolu da ciy feeñ. Loolu wuute la rek, ndax kuy bokkaale dañ koy jàppal ngànt wala déet. Mais ci yeneen masala yi dañ ciy jàppal, loolu wuute wuñ ci. Mais ci bokkaale la ñu wuute, ndax diw mooy Yàlla, dañ ciy jàppal nit ngànt, ne ngànt ko xamul, ndax saaga Yàlla wala diw moo gën yonente bi. Foofu la borom xam muy wuute, ndax ku dañ naan kii xamul ni lii bokkaale, dañ koy jàppal ngànt. Yenn borom xam ñu ne al uzr bil jahl amul ci bokkaale, duñ jàppal ngànt ci bokkaale, ndax bokkaale fitra la. Ku taxaw day diw moo sàkk asamaan, kooku duñ ko jàppal ngànt ne xamul luy bokkaale, ñu ne déedéet. Ibnu Taymiya lenn ci waxam loolu feeñ na ci, Ibnu Hazm loolu, Imaam Ahmad Ak ulamaul mamlaka, ulamaul mamlaka daanaka ñu si bëri loolu la ñuy wax. Cheikh Abdullah Aba Batin, Abdurahman Aba Batin, Moom Abdul Wahab Kashfu Shubahat, loolu feeñ na ci waxam. Abdurahman ibn Hasan, Suleymaan ibn Abdillah, Ibnu Usaymin bun Baz, Cheikh Fawzan moom loolu moom dafa dëgëral position boobu. Nee na bokkaale boobu kay dem na sax ba xaw a xuloo sax ñee wax loolu, ñu naan dañuy jàppal nit bokkaale, dañuy jàppal nit ngànt ci bokkaale. Yeneen borom xam-xam yi ne dañuy jàpp nit ki tànk dafa réer rek, xamul la mu xamul, dañ ko siy jàppal ngànt ba keroog ma koy xam. Ndax Yàlla dafa ne wa maa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, du ñu mbugal kenn lu dul dañoo yebal ka nga xam ni moom moo ko leeralal ne ko lii lu xaraam la. Man loolu laa gis, ñaareelu position bi laa gis, mooy xataa bokkaale dañ siy jàppal nit ngànt ba keroog muy xam. Ku xamul di bokkaale mënuñu ko takfiir tànk xamuluñ ko ni lii kéefër la, bokkaale bi nga def kéefër. Wallahu alam. Bu boobaa nag ko bur ju tëb ne Sénégal dëkk jullit, dëkk jullit la, dañuy julli waxtu juróom, ñu si ëpp ay jullit lañ, am nay jàkk, dañuy noddu. Lu ci des nag mooy bokkaale yi, faaw ñu xool lii nga xamante ni moom laa wax, waaw. Wallahu alam.
Macha Allah, mbokk yi, boo leen demee jàng ak jàngale bi si Telegram bi tey, lii PDF Bulughul Maram envoyé naa ko fa. Képp ku ko soxla na dem foofu, boo demee foofu di nga ko fa fekk incha Allah. Barakallahu fiikum. Aywa.
Am na ñuy
Salaamaaleykum.
Am na ñuy bind question de, xaw ma yéen a koy lire.
Am na ñuy bind question quoi, si loolu laa bëgg a profité, gars yi ci kaw xaar tuuti. Kii nee na julli bu fekkente ni dañoo noddu ba pare, loolu ñuy wax bu ñu liqaamee boog, loolu ñuy wax naan Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee ndax loolu dafa wér?
Loolu wérul, loolu saxul, loolu saxul. Bu ñu liqaamee mu ne laa ilaha illallah, ñu ne Seydina Muhammad Rasulullah, loolu wérul, saxul. Bu ne laa ilaha illallah, da ngay toppaat ci laa ilaha illallah, mais doo ci teg Seydina Muhammad Rasulullah, saxul foofu, waaw.
Waaw, kii nee na yenn jumaa yi dañuy noddu trois noddu, ndax loolu sax na ci sunna?
Trois nodd yu tegaloo comme Sénégal yu ñuy def trois nodd yu tegaloo, bisu aljuma ñetti paaragaloo, kii noddu pare jox moroomam, noddu pare joxaat moroomam, loolu saxul, loolu gisuma fu mu saxee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Kii nee na julli jumaa nga rate benn ràkk, nooy def loolu moom?
Boo jullee juma nga rate benn rakka, jëlal benn règle. Juma boo ratee ñaari rakk yépp, tisbaar ngay fay, ñeenti rakk ngay julli. Boo ratee benn, fekk boo fekkee benn, rate benn, fekkee benn, benn rek ngay fay. Te yaa ngi fekkee rakk mooy boo fekkee weeru koor, mooy boo jàppee ci oom, nga fekk imam jàpp oom, nga ànd ak moom jàpp oom avant muy sikki, mooy avant muy siggi, mooy fekkee nga rakk. Loolu soo fekkee benn bi, benn rakk rek ngay fay. Ñaar boo ci fekkeewul benn nag, mooy ñaari rakk yépp amul benn boo ci fekkee bi, tisbaar ngay fay, ñeenti rakk ngay fay waaw.
Yunus, da nga am kii wala ma continuer?
Donc kii dafay wax ne oustaz, ñun suñu imaam dafay jaxase suy jàng alquran.
Waaw.
Lu ci pexe? Mu ne lu siy pexe quoi.
Bu fekkee day yàq maanaa yi, bu fekkee dafa yóbbu ci yàq maanaa, yéen borom xam nee nañ imaam boobu warul jiite. Yow nag am nga droit dem beneen juma, surtout bu fekkee fatiha da koy yàq, ndax fatiha lu war la tari ko ci julli. Wala yenn borom xam ne imaam bu mënul tari fatiha, fatiha bu jub, kooku warul jiite, waaw.
Ahsana allahu ilayka ya cheikh. Kii nee na marto bi nee na lan mu ne bu imaam bi di jàng biral, di jàng di biral, waaye wax ji xaw a suufee ba yow mi nekk si ginnaaw doo ko dégg, nooy def?
Imaam buy jàng wax bi suufe ci naka? Ma wàcce.
Imaam bi Imaam bi maanaam day jàng di biral quoi, maanaam maghrib wala isha wala fajr.
Ok, ma wàccee quelques mbokk pour yëgal ñu def demande. Ah, waaw Yunus, waxaatal question bi mbokk, maa leen di wàcc, damay yëgal quelques ñu def demande rek.
Mu ne bu imaam bi dee jàng di biral, Wax ji suufe quoi, waaye nag moom dafa nekk ci ginnaaw, du dégg bu baax nan lay def, parce que imaam bi day jàng jàng boo xam ne dafay biral. Biral mooy kuy jàng, kuy julli maghrib wala li nga xam ne si mooy acha wala
Moom su boobaa day tari fatiha ci ginnaaw imaam, moom day tari fatiha ci ginnaaw imaam bi, comprendre nga? Naam, bu fekkee imaam ci suuf lay jàng, da ngay tari, bu la jiitee da ngay tari.
Non, comprendre question bi de, Cheikh.
Maanaam?
Dafay biral, imaam bi dafay biral, maanaam tey.
Ci kaw lay jàng.
Ci kaw lay jàng, naam.
Waaw, foofu ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Am nañu ne imaam bu fekkente ni dafay attends, am na ko fi yàgg. Ñu ne imaam bu fekkente ni dafay jiite tari ci kaw, mooy julli yoom ci kaw lay tari, mooy timis ak góor mathalan, timis ak góor mathalan. Am ñu ne da ngay toppaat ca, maanaam da ngay tari ci kaw, da ngay tari fatiha ci ginnaaw. Yonent bi salaa sallam nee na: la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yonent bi nee na amul julli koo xam ne tariwul fatiha. Ñu ne comme imam buy tari, moo xam ci kaw lay tari wala ci suuf yëpp, da nga war a tari fatiha, ndax ku tariwul fatiha amul julli. Ñeneen ñu ne déedéet, imam bu fekkee ci suuf lay tari, da ngay jàng fatiha ci ginnaaw, mooy julli yoo xam ne ci suuf lay tari, tisbaar, tàkkusaan. Waaye fekkee julli yoo xam ne da koy biral ci kaw, yu ci mel ni suba, timis ak gee, yow da ngay déglu, doo tari dara, ndax Yàlla dafa ne: ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bu ñuy jàng alquran, na ngeen noppi, ngeen déglu, te noppi ak déglu àndut ak tari. Ñu ne noppi ak déglu àndut ak tari, àndut ak tari. Ñaari wax la, ñaareel bi laa gën a gis mooy da ngay déglu nga noppi, ndax loolu dafa général. Bu ñuy jàng alxuraan da ngeen déglu ngeen noppi, dafa général ci julli ak ci dul julli. Naam, allahu alam. Mbokk yi, bu leen wàccee gaa yi kam
Allo. Def ma, defal cheikh bi, def ma modérateur fii nii.
Loo wax?
Bàyyi may lii. Kii mu ne: oustaz, sooy jiite julli tisbaar, su fekkee da ngaa juum si julli bi, nan la ko gaay yi di xamee?
Loo wax?
Boo juumee, gaa yi dañ koy juum ci tari la bëgg a wax, ci suuf, juum ci tari.
Loolu rek la bind. Boo nee la boo juumee, maanaam tey boo dee julli tisbaar, xam nga tey yow boo juumee, maanaam tey boo juumee, amaana ne xaw ma nag lu mu si namm, wallahu alam. Fekkee ne mën na leeral question bi, keneen ñëw.
Boo juumee, nit ñi dañ koy xam, bu julli sa ginnaaw war nañ ko xam, mais subhanallah, dañuy tasbix wala subhanallah. Subhanallah mooy wane ni juum nga. Léegi su boobaa après yow da ngay xool, fekkee da nga kii, nga sujjoot ñaari sujjoot avant ngay sëlmal, nga yokk wala nga wàññi. Waaye lu gën a wër ci xadis, benn xadis ñëwul wax boo yokkee da ngay ñaar. Gisuma xadis boobu bu wër, xadis bu wër laa wax de, bu wër. Gisuma xadis bu wër. Mun na am xadis mais fekk wërul, mais gisuma xadis bu wër bu wax ni boo yokkee baada, boo wàññee qabla. Loolu mazhab imam Malik la. Waaye lu gën a wër mooy boo yokkee nga wàññi, sujjootal ñaari sujjoot. Boo yokkee nga wàññi, sujjootal ñaari sujjoot, moo xam qabla wala baada, day wër. Waaw, bu fekkee tasbiix nañ la, imaam bu fekkee xam na, xamal na ko boppam, moom mooy sujjoot ñaari sujjoot ci fee bi. Bu fekkee nag xamal nañ ko aussi, mooy sujjoot ñaari sujjoot. Waaye fekkee imaam bàyyiwu ci xel, nga topp ci moom bàyyiwu ci xel, loolu dara waru leen, ndax dañoo fàtt. Rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axta'na. Juum ci tari, juum ci tari du waral sujjoot. Juum ci tari du waral sujjoot, dañ ci bàyyi xel. Kuy tari fatiha nga juum, loolu warul sujjoot, loolu kenn du ci sujjoot. Lu ñuy sujjoot mooy juum ci xarakaat yi, booy déplacement yi ngay def ak ci biir li nga war a wax ci biir, booy sëgg ak booy siggeeg yu mel noonu, taaya beeg wala yooyu ngay sujjoot, mais pas ci alxuraan bi ngay tari. Alxuraan bi ngay def, boo si juumee dañ lay gàgganti rek, jeex na, mais doo ko sujjootal. Naam.
Aywa, kii nee na te kii noddu bu juumee nan nga koy corriger? Dara barakallahu fiik. Mbokk yi, boo leen xoolee dara def na li nga xam ne si mooy lien bi, boo leen demee foofu di ngeen ko fekk incha Allah. Aywa, bismillah, tafaddal.
Waaw, man dama bëgg a yëgal, damay yëgal.
Yow dafa ma modérateur de, dafa ma nga xam ne si ni tey man dinaa mën yéegal quoi.
Léegi bindal Yunus.
Man gars yi dañuy yéeg di wàcc waat quoi, xaw ma lu waral lool, dañuy yéeg wàcc waat.
Waaw, man dafa mel dafa daa am ko leen di wàccee ko. Booba damay bëgg di mix, damay bëgg suma Damay bëgg suma jëlee benn góor
Mais war nga koo xam. Boo xoolee.
Ma am équilibre tuuti quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tontul question boobu ba pare.
Question bi waxaat ko, Yunus.
Naam, waa ji dafa ne su fekkee ne tey kii nodd dafa juum, nan nga koy corriger?
Da nga koy corriger rek, da nga koy fàttali rek, da koy fàttali. Yow fi nga taxaw nga koy fàttali rek. Bu fekkee daa fàtte xayya ala salaa, nga ne ko xayya ala salaa, mu bàyyi ci xel. Waaye noddu moom dara waru ci juum. Boo noddee, kenn du la boo noddee nii nga koy soo paree nangam bi nga koy réparé, déedéet. Parce que noddu bokkul ci julli bi, lu ñuy def balaa julli la, ndax bokkul ci biir julli. Julli mu ngi tàmbale allahu akbar, mu ngi jeexee asalaamaaleykum, waaw.
Aywa, ñi si kaw nañ ñëw, nga xam ne si après dañuy mën
Salaamaaleykum.
yéegal ñeneen ñi, incha Allah.
Question yi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk, xaaral, dugal nañ.
Par kenn, incha Allah.
Question yi bëri na de, xool leen question yi.
Tawxiid mooy ñëw, tawxiid la, tawxiid mooy ñëw.
Am na Melaw bu tuuti, melaw bu tuuti. Am na question yu bëri yu jàll, xool leen question yi.
Kii ku juum ñaari yoon ci biir julli, ku juum ñaari yoon ci biir julli bi nag?
Ku juum ñaari yoon ci benn sujjoot rek nga koy sujjootal. Amul danga amul juumte bu nekk ñaari sujjoot, déedéet. Benn réparation la rek. Boo jullee, boo juumee ñaar ba ñett yoon ci julli, da ngay sujjoot ñaari sujjoot rek boo sëlmale wala avant ngay sëlmal, waaw.
Kii nee na dafa tukki 11 mois, est-ce que àjjuma bi dafay wàññi ak ndax damay waxi, ndax damay wàññi, damay lan, ndax damay wàññi 11 mois yëpp? Naam, nu mu bind moo baaxul.
Naam, kuy tukki 11 mois, un an, 2 ans, lu gën a wër ci wax borom xam-xam mooy mun na wàññi ba saa yu dellu. Bu fekkee soxla boo ko fa yóbbu, day dellu un an ba 2 ans ba 3 ans. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na Màkk, 19 jours la fa def, yëpp da ko wàññi. Saxaaba yi tukki woon nañ dem fenn dafa 6 mois, lépp dañ ko wàññi. Kon kuy tukki dem fenn am fa aajo te nekkul kuy des foofu, aajo bee ko yóbbu, su paree day delluwaat, kooku mun na wàññi ba saa yuy delluwaat. Kooku mun na wàññi julli ba saa yuy delluwaat, te jumaa waru ko. Te képp ku ñëw am na droit, képp ku ñëw tukki nag, dafa tukki, am na droit wàññi julli. Jumaa tegeeku na ko. Jumaa tegeeku na ko mooy nekkatul obligation ci moom ci jamono jooju, waaw. Waaye rek bu dem julli ca jàkka bi moo gën. Wallahu alam.
Naam, am na question yu gàtt rek yoo xam ne si tey da ngay gaaw liw. Kii nee na ku mënul taaya nan ngay def?
No, am na ñu yàgg ci kaw tuuti léegi si duñ jël tawhid, ñëwal.
Ok, ta tontul question bi ba pare. Ku mënul taaya ci julli nooy nan ngay def?
Am na ñu ne da nga koy, am na ñenn borom xam ñu ne da nga koy remplacer ak yeneen sàbbal ba keroog nga koy jàng, comme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah yu mel noonu. Naam, am na ñu ne tamit du wax dara. Waaw, du wax dara ndax xamu ko. Nit ki lu mu xamul, Yàlla du ko forcer. Waaye nag da koy jàng ci diggante ba mu koy jàng la ñuy wax, diggante boobu bu ko jàng, jàng ko lu war la, day nekk obligation ci moom, waaw. Allahu a'lam.
Naam, ñi si kaw nañ ñëw. Dafa ma modérateur ba tey de.
Yunus, bindal tawhid, ñëwal, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi siyaar, ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi kontaan bu baax ci kii bi, ci live bi. Mais dañu amoon laaj quoi, ñaan après nodd nii. Raditu billahi rabban la ñuy wax wala allahumma rabba hazihi daawatu taama? Ban moo si kii quoi?
Yunus, raditu billahi rabban.
Am na ñu may yéegal, ma yéegal, mënu ma yéegal kenn parce que instant yi nekk ma modérateur.
Def naa la ko, def naa la ko léegi.
Demul, sama bos demul.
Non, bul wax loolu, def naa la ko léegi léegi.
Waaw, instant yi mënu ma gis benn option sax man.
Ah ok, xaaral. Ah.
Am na benn question.
Xoolal ba xam ñëw na.
Aywa, ñëw na, ñëw na, naam.
Naam, mu ne tawhid lan la wax? Ah, boobu dafa kii rek.
Ñaan yi quoi, ñaan yi ñuy def après nodd.
Après noddu, allahumma rabba hadihi daawati tamma Wasalaatu alqaima aati Muhammadan alwasila walfadila wab'asu maqaman mahmudan alladi waadta. Lii mooy ñaan bu ñu
Léegi raditu billahi rabban, ban kañ lañ koy def?
Mooy ginnaaw bu noddkat bi waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nga koy wax, loolu mooy lu gën a wër, foofu lañ koy wax.
Beneen laaj bi, fan yi dañuy bis benn oustaz quoi, mu ni am na xadis yu ñëw pour jàng Alxuraan si ab jàngal néew Alxuraan quoi.
Benn xadis bu wër ñëw xadis ñëw na ci ak xadis bu wër ñëw na ci.
Mbolto la Assane Mbolto.
Xadis mun na cee ñëw fekk wérul. Xadis bu ci ñëw wérul mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Xibbaan solo na ko ak Alxaakim. Xadis boobu wërul, daa am Muhammad Ibnu Ishaq te mudallis ci yenn riwaayaat yi, comme xadis yooyu wërul. Xadis iqra'u suratu Yaasin ala mawtaakum du xadis bu wër, xadis daif. Jàngaleel suratu Yaasin ci ñu faatu wérut. Comme faa ñu bàyyi xel diggante lii xadis ñëw na ci ak xadis bu wër ñëw na ci. Xadis bu ne ci ñëw fekk wérul. Naam.
Xadis boobu noonu sax ñuy wax ne ñañ jàngal suratul Yaasin ñi nga xam ne si ni tey mooy ñi nga xam dañoo génn àdduna. Loolu xadis boobu boo xoolee taarif bi si boppam tey, boo jàngatee maanaam borom xam-xam yi ci wax, maanaam tey ki nga xam ne si ni tey moom dafa dem bay waaja dee di jàng Alquran, di jàng suratul Yaasin.
Naam, mooy boo koy talqiin lañu wax.
Naam.
Dal muxtadar mooy bu demee bay sukuraat. Bay sukuraat, mais nekkul bu demee ba faatu.
Nekkul bu demee ba faatu.
Waaw.
Waaw. Walla na keneen.
Kanta ala mawtaakum, riwaay bu ñëw ne ala mawtaakum ci fa riwaay boobu ci boppam sax dafa am problème, même riwaay muxtadar bi dafa am problème. Naam, bokk jàpp leen bokk question yi bëri na ci suuf rek, jàpp leen ko waaye.
Waaw, léegi gars yi nañ ñu may mu ñëw.
Lu ci topp.
Waaw, mu question bu mujj bi, question bu mujj bi.
Non, la tawxiit. Ah, la tawxiit doy na nag.
Oui. Jégalu, jégalu, jégalu.
Waaw, moo ko dernier bi, demal. Taw ci kër gi la bokk quoi, boobu ci gaay la bokk.
Mais benn Question bu mujj bi mooy est-ce que nit mën na defal ay zikkar ay kon subhanallah walhamdulillah, nga def zikkar yi, mais yow yaa koy def, da nga koy yéenal sa waajur wala keneen?
Loolu gisuma ci dalil. Li ma gis dalil yéena sa waajur mooy saraxe yéena ko, loolu sax na. Wala nga tabax leen yéene ko, loolu sax na, mais gisuma dalil ci jàng askar yéene ko. Allahu
Barakallahu fii, barakallahu fii.
Néew ma amul nag, mais man gisuma ko. Allahu a'lam. Naam, ku nekk bu mu ne am benn question rek mu jeex.
Oustaz, tontu question bi la temps ngay jël kii.
Seydi.
Wala ma koy fàtte.
Non, xaar xaar xaar, ñu jeexal ñu ci kaw parce que nu mu tudd Seydiya, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di kontaan ci liggéey bi ngeen def. Dëgg Yàlla, ñu ngi leen di suivre tout le temps. Parce que ñun moom section tapoté lañ bokk, moo tax lu ci ëpp duñu yéeg, dañuy déglu rek di tapoté.
Am na solo, section am solo la.
Mais tey moom dama amoon question boo xam dafa ma jaaxal trop. Bés dama doon julli ak sama benn cousine, ma gis ko muy dindi njiit laayam. Ma ne ko: "Waaye ndax nga julli dindi sa njiit laay?" Mu ne: "Waa, comme jigéen dafa bëri sobe et tout, jigéen bu julli dafa war a dindi njiit laayam." Te en plus que am na yenn jigéen si ñun ñoo xam ne duñu faral di jiitlu, à part moins que ñu kii ñu bañ a set daal. Léegi loolu laa bëggoon a xam ba xam jigéen buy julli dafa war a dindi njiit laayam wala mën na ko garder vu que jigéen dafa bëri sobe ak rëcc-rëcc.
Non, mun na ko garder bu fekkente ni tànk amul yaqin ci ni am na sobe. Naam, jarul mu koy dindi.
D'accord.
Du condition la ko war a dindi, déedéet. Tànk amul fu mu fàttalikoo ni fàttalikul fu mu amee sobe, mun na ko jullee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, loolu moo nekkoon laaj bi, parce que loolu moom dafa ma yàgg intrigué, parce que damay jaaxle, dama xam ba xam dama ko war a dindi wala dama ko war a garder su may julli.
Naam, loolu non, jarul dindi. Barakallahu.
Waaw, jërëjëf oustaz, dellu ci tapote bi.
Naam, barakallahu fiik. Nee na perte blanche sobe la, sobe la. Lépp luy génn ci ñaari awra sobe la. Lépp lu génn ci ñaari awra, loolu sobe la. Waaye nag du waral sangu set.
Nit ki day raxas pëyam rek dem jàppi. Loolu lu gën a wër. Alxaariju min as-sabilayni sobe la. Lépp lu génn ci ñaari awra day yàq njàpp. Léegi nag mën na yàq njàpp fekk da ngaa war a sangu set. Loolu mooy lu ci mel ni mani yoog deretu règle ak yooyu. Am na yoo xam day génn si ñaari pëy fekk jàpp rek ngay def, waaw. Même tey saan bu génnoon ci pëy sax, saan bu génnoon ci ginnaaw nit ki sax day yàq njàpp. Lépp lu génn ci ñaari pëy day yàq njàpp. Alxaariju min as-sabilayn ak lu mu mënta doon day yàq njàpp, waaw. Naam, ku ci topp mooy kan entre ñu ci kaw, ñaar ñu ci kaw, kan moo si jiitu? Gars yi, yëgal leen kii, yëgal leen saa kii, yëgal leen Baye Fall yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, dama amoon benn question bu doon laaj. Si dama amoon ay boru koor ba pare ma woor si tasawaat te fayagu ma boru koor yi. Léegi am ku ne ma, am ku ma dégg muy wax ne boo wooree si tasawaat ba pare fekk say boru koor fayoo ko, si tasawaat bi kiiwul.
Wuute la ci Borom wuute la ci borom xam-xam yi, waaye lu gën a wër mooy loolu wër na, loolu dagan na, ndax xadis ñëw na ci Abi Daawud, yaa Aïcha da daan amee boru koor, su gisee mbaax da daan amee boru koor, du ko fay lu dul Shaabaan bale di ñëw, du ko fay lu dul weeru Shaabaan bale di ñëw, nga xam ni mooy dernier weer avant weeru koor bii di ñëw, ci la koy fay.
Baaxul.
Comme ça veut dire que loolu dagan na, dagan na nga mujjee fay boru koor, nga war sita Shawwal bu noppi doo ko fay boru koor, waaw.
Léegi tam ngay woor si tasawaat nga ni danga si yéene fay nag, loolu tamit baax na?
Non, loolu du valide.
Ok, barakallahu fiikum.
Iyyaak, iyyaak rabbi. Naam, kan moo jiitu? Bu ñuy jeexal ñu doon question yi, kan moo jiitu ci entre Fallou ak Bintu?
Ma sala, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Sëñ Alpha, ñu ngi lay nuyu di la ziar lu bare bare bare.
Wala ziar.
Di ñaan Yàlla taxaw dëgëral taxawaay bi ak mboolem modérateur yoo xam ne ñu ngi nekk si biti, si biir live bi, ñu leen di gis aussi ñu def liggéey bu rafet. En fait, man sama question ci listixaar lay dem. Damay laajte ba xam listixaar yenente bi dafa daganal ne mën nañ ko jox keneen mu defal ñu ko, wala ñun kese ñoo ko mën a defal suñu bopp.
Listixaar kenn mënu ko defal kenn. Listixaar ku nekk yaa koy defal sa bopp. Kenn mënul defar keneen listixaar. Loolu ay tappale la, tappale jibarkat yeeg sufiyanke la. Listixaar yaa koy defaral sa bopp. Rasulullah ne kenn ci yéen bu amee soxla bëgg a dugg ci mbir, na tànnaloo borom bi, na julli ñaar rakk mu tànnaloo borom bi. Yàlla yaay ko xam xawma, yaay ku mën mënuma, maa ngi lay tànnaloo sa tànneef. Mbir mi bu fekkee moo gën ci man, yombal ko nga barkeel ko, bu fekkee gënul ci man, soril ma ko, ngutu ko leneen lu ko gën. Jeex na. Mais loolu kenn mënu ko defal kenn. Moo tax sëriñ yi ngay dégg ñu naan la sëriñ bi day listixaaralaateeg day kii, yooyu yëpp ay tappale la, ay naxaate la, lekk seeni xaalis. Voilà, mais duñ ci dara, duñ ci puudar, dañuy lekk seen xaalis rek. Naam, wallahu alam.
Oustaz, sama beneen question mooy su fekk dañuy seet, dañoo wax ni dafa xaraam, mais ñu bari ñoo koy wax, dañ la ni seetu ramli moo dagan.
Seet lépp xaraam, bu dagan ak bu araam, amul benn seet bu dagan. Koo koy wax day wax lu ko ne seet bu dagan amul. Njibar lépp xaraam, njibar buy defar ak buy yàq yam. Ay njibar damay jiboole, lépp xaraam. Ki ngay jiboole bu fekkee bëggul jiboo nag, pourquoi ngay def ci xelam mu jiboo? Pourquoi? Loolu islam tere. Maanaam changé bi ngay changé xelu nit ki, islam loolu la tere. Islam loolu la tere. Man bëgguma jiboog Sàmba, la moo tax nga def force da ngay def loo xam ne damay jiboog fas Sàmba.
Islam dafa bëgg a bàyyi ak sama mental, su ma bëggee jiboo jiboo, su ma bëggul jiboo du ma jiboo. Parce que da ngay manipuler, voilà, njibarkat day manipuler, manipulation la, loolu la islam nag araamal. Pourquoi ngay manipuler nit ki? Islam du bëgg nit ki nga bàyyi ko ak sagoom. Maintenant la njibar buy defar rek, buy dëppale xolu jëkkër ak jabar, loolu dafa xaraam. Pourquoi ngay dëppale te boobu bëggul dëppoo te boobu xolam du loolu boo ci nekk? Loolu la mu xaraam. Amul bu daga nag, bu yëpp a yem, njibar yëpp a yem. Waaw, ku lay wax ni ay sama njibar dafa baax day fen. Amul kenn kuy njibaru da ngaa jëfandikoo ay jinne, ay shayatin. Kanaan day dëppale ay xol ak day boole ay xol ak seytaane lay jëfandikoo, parce que sa xol leneen moo ci nekk. Pourquoi yow mu bëgg jël sa xol nga bëgg kii te sa xol yow bëgg ko woon? Loolay tappale, loolay tappale nag. Waaw, dañuy fen rek, ñoom ñëpp ay shayatin la ñuy liggéeyal, dëppale wuñu dara. Waaw, xayaaka rabbi.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naam Fallou.
Yàlla Oustaz.
Waaw.
Oustaz ñu
Delloo ziar.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñoom dañuy ñu faral di suivre lool sax, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër ay ñoom Yunus.
Amiin, amiin, amiin.
Man daal Oustaz, man dama amoon question. Koor gi man woor naa ko ba mu jeex, tëbal naa say jour dimanche ay mata 50, mais ba tey maa ngi woor. Loolu laa la bëgg a laaj quoi, ndax man Oustaz man damay toog samay kay sama faux d'écran, samay nekk ma si bind tur Yàlla surtout Lixlaas, balaa muy tëdd dinaa ko jàng. Man day mel ni comme ça Yàlla dama ko mus a gis wala xaw ma la, dama ko bëgg quoi.
Ndeysaan, ah loolu de loolu de lu baax.
Non, dama am cofeel si moom. Wax dëgg dëgg fa neex Yàlla nag. Sama gars yi sax, man 20 ans la am, mais sama gars yi naa ma Fallou da ngay gaaw a dee nga yow, nit du ndaw du jege Yàlla. Wax dëgg fa neex Yàlla, loolu leen ma koy waxee.
Ndeysaan.
Man dama bëgg Yàlla, damay jékki-jékki mel ni di xa di jant bi, di xalaat weer wi, di xalaat suuf si.
Yàlla
Man affaire daal Oustaz.
Waaw, loolu lu baax la Fallou, loolu lu baax la. Tafakkaru fi ayatillah, loolu lu baax la, di xalaat ci kéemtaanu Yàlla, loolu xadis ñëw na ci. Loolu moo gën, loolu moom moo gën leneen. Waaw, kon loolu moom dama wax ni xewal la, mais lu gën nag mooy koor, defal kooru Daawud, da ngay woor tey nga dog suba. Koor boobu moo gën ci koor yi, woor tey dog suba. Mu ne xayru siyaamin siyaamu Daawud, yow salaa sallam nee na koor bu gën ci koor yi mooy kooru Daawud, woor tey dog suba, woor tey dog suba. Waaw, loolu nag bu dee séeréer si ak ñu sant Jàllo moom loolu mënuñu ko quoi. Mais Fallou bi daa mel séeréer la muy waxee nii, toow séeréer la may jox quoi. Fallou, Yàlla Yàlla sàmm la Fallou, Yàlla Yàlla taxawu la, Yàlla Yàlla saxal la. Naam, ku ci topp mooy ndigal, ndigal.
Asalaamaaleykum oustaz, ñu ngi leen ziar bu wér.
Delloo ziar.
Di leen kontaan, di kontaan bu baax si yegg seen live bi pour la première fois, et puis di leen encourager bu baax a baax a baax si liggéey bi ngeen liggéey. Foo leen ko natt rek weesu na ko quoi. Wala ñaan Yàlla taxaw bu baax, sàmm leen, sàmm seen njaboot, sàmm ñëpp, incha Allah rabbi. Dama woon benn question quoi, c'est un peu personnel, parce que man j'ai un ami boo xam ne moom dafa bon ay 2007 2006 la am bac, dem comme ngeen Arabie Saoudite jàngi, ñëw si moom laa njëkk a dégg mu naan ma ay téere yi nii nii dafa am ay njuumte yu bëri, mu jaaxal ma quoi. Muy c'est téere borom Tuubaa dafa am ay njuumte, affaire boobu jamono yi mu jaaxal ma. Moom nag deful comme ni ngeen def quoi. Léegi moo bëgg a xam yéen qu'est-ce lan mooy justifier yéen taxawaay bi ngeen taxaw nii, d'autant plus que nekkul yéen a njëkk a dem jàngi, yéen a njëkk a gëstu téere yi.
Kan la?
Lan mooy justifier seen taxawaay bi ngeen si taxaw nii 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 te taxaw leeral bagage?
Waa, kooku kan la kooku?
Si un ami d'enfance, bëgguma wax tur bi, Sakho la sant quoi, mu ngi dëkk côté Malika yooyu affaire yooyu.
Mouhamad Lamine Sakho.
Incha Allah, voilà.
Kooku ñoo bokkoon classe primaire ba seconde ba kii, ñoo bokk classe.
Borom baax la.
Moom njëkk a dem université. Mais loolu, qu'est-ce que loolu justifié wul ne li ngay def baaxul. Nit ki fekkee dafa toog ne moom deful loolu, ça ne veut pas dire que ñeneen ñi
Si si, je sais, c'est moom option la quoi. Dama ne yéen seen option bi lan moo ko waral quoi.
Def waa léegi moom ñu mel ni moom bëri na wala bëriwul?
Bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ.
Selon ni nga waxee, non.
Je crois ñu ëpp sax.
Non, bëriwul. Man ñi ma xam ñu ëpp ci ñu génn jaamia, ñu ngi daawa, ñu ngi leeral, comprendre nga?
Mais nag benn nit rek la fekk defu ko nga bëgg justifier. Yàlla dafa walawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin wala yunziru qawmahum ida raja'u ilayhim. Yàlla dafa ne ay nit bu ñu demee jàngi ba noppi nekk mbooloo, nañu dellu ca fa ñu dëkkoon ñu waar leen. Lii la Yàlla wax.
Ñu ngi def ku nekk, je sais, je comprends très bien, mais
Ku nekk nag daa am sa style.
Ouais, peut-être, ouais.
Am na ko style am mooy ah nee na man du ma dajji comme ni ko Alpha di defee, du ma def comme ni ko Umar Sall di defee. Style am la, mu ne man damay toog rek jàngale benn usulu salaas wala jàngale benn kii wala jàngale benn kee. Kooku style am la, mun na ko def. Waaw, léegi ku nekk sa style, ku nekk daa am bi ngay doxee. Ñëpp bu ñu àndoon bokk nenn nu ñuy defee du dem. Ñëpp bu ñu doon def li docteur Ahmed Lo def du dem. Ñëpp bu ñuy def ni Umar Sall di def du dem. Ñii dañuy def lii, ñii def lee, ñii def lële.
C'est vrai, c'est vrai.
Am na koo xam ne moom Alpha moo mun a wax ak moom, docteur Ahmed Lo mënul wax ak moom. Donc gis boppam ci docteur Ahmed Lo exemple. Am na koo xam ne Xaadim Njaay Rachid moo mun a wax ak moom parce que olof yi Xaadim Njaay di làkk moom olof yooyu la, moom yooyu la xam. Comprendre nga? Xaadim Njaay du muy doxee moom loolu la xam. Am koo xam ne Umar Sall lu mën a déglu. Am na koo xam ne moom amaana sax moom aadama mi ñoom aadama la mën a déglu parce que ñoo ñooy génération am, ñoo ñooy wax moom niveau fu mu toll. Comprendre nga? Waaw, te alhamdulilah. Boobu Benn man benn kenn ci usage bi mag daf ma woo, mu ne ma ah, mu ne ma dajji bi, mu ne daaw dajji bi ngeen def de, bu def benn constat, mu ne mais dajji bi nu mu efficace moom façon ñu doon def efficace wul loolu, te loolu dëgg la.
Macha Allah. Efficace na, macha Allah.
Waaw, loolu la quoi. Léegi nag loolu la rek, ku nekk ak sa choix rek.
D'accord. Di leen encouragé, franchement di leen encouragé, di leen kontaane bu baax a baax a baax.
Mais ki ngay wax
Yal na Yàlla taxaw leen.
Amiin.
Daje bi gën a jëm kanam, ngeen gën di soppi Sénégalais yi. Liggéey bi daal foo leen ko natt rek xamal leen li weesu na ko quoi. Yal na leen Yàlla sàmm, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Jazakumullah xeyran.
Merci.
Barakallah.
Oustaz, ma ñëw ci question bi. Ah, kii di wax de comme Samba, comme Samba.
Ah alors dama kii ma posé rek, après damay wàcc.
Léegi attends, xam nga nooy def? Ah, Adama. Adama, ñi njëkkoon yëg bu ñu jeexee rek, ñu fi yàgg bu ñu jeexee rek. Léegi ñu njëkkoon yëg, yaakaar naa jeex na. Ok, léegi yaakaar naa ko de wala.
Waaw, jeex na kay.
Salaamaaleykum, am naa question. Naam.
Nali, est-ce que doo xaar tuuti rek?
Wala ñi si kaw, ku nekk na posé benn question moo gën après.
Ah.
Parce que am na ñoo xam noo ko noté quoi instant bi.
Léegi ñu fi nekk, bu leen yéegal, bu leen yéegal, ñu fi nekk ku nekk na posé benn, après mu jeex. Naam, demal. Naam, Ibn Ali daa am ku la jiitu yaakaar naa.
Naam, incha Allah.
Kan la ku jiitu?
Kii moo jiitu.
Sa jiitu ma leen.
Miss Bayzen bii nii moo jiitu. Miss.
Miss bi après Ibn Ali waaw.
Miss, ubbil sa micro. Je envoyé leen ko demande. Miss.
Bàyyi na.
Ok, Ibrahima ñëwal, ñëwal. Miss la, Miss xam naa mu Miss la.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Xayaakallah, yal na Yàlla sàmm, Yàlla yokk xam-xam bi.
Allah xëy.
Barkeel ko, macha Allah. Oustaz, man dafa am xadis bu ma dajaloon. Yaakaar naa xadis Buxaari la. Muy wax ni teelu ma nag nas bi dëgg-dëgg, mais li muy wax daal ci xadis bi mooy amma yaxsha allazi yarfau rasahu qabla imaami.
Naam.
Waaw, naam. Léegi xadis boobu noonu nan lañ koy déggee?
Naam, loolu dalay tere nga njëkk a jóg imaam te tey ko, maanaam ngay jiitu imaam te tey ko. Loolu la ñuy tere, jiitu imaam. Am na xadis bu ñëw sax ni ragal naa ngeen jiitu seen imaam, Yàlla soppi seen kanam yi kanamu mbaam.
Xadis boobu laay wax, moom laa lay wax kay.
Ay naam, loolu dañ ko tere, jiitu imaam dañ ko tere te fekk yaa ko tey. Alxatibul Bagdaadi yi day nettal ci taarixu Bagdaad, ci taarixu Bagdaad, benn waaye bu mu déggee xadis bi ne boo leen bàyyiwul di jiitu seen imaam, di njëkkanteeg seen imaam, ragal naa seen kanam yi soppaliku kanamu mbaam. Benn waaye di sa woote naan moo ah déggal waaye déggal ma léeb yi.
Mu ne loolu ay léeb la rek, man dinaa ko def. Naam, Alxatibul Bagdaadi, waaw, mooy waayu Asad ji, mooy copain Asad.
Loolu alkaatibu.
Alxatibul Bagdaadi.
Kaatibul Bagdaadi.
Alxatibul Bagdaadi, Alxatibul Bagdaadi ci téere boobu di Rihla ila Bagdad, Rihla ila Bagdad, yaakaar naa mu ne benn waay a rihla, mu ne benn waay da doon saboote ci loolu, di wax naan ay di ree quoi, naan seen léeb yi ay boo jiitoo si imaam, boo siggee sa kanam lay doon kanam mbaam. Mu ne man dinaa ko def. Ñu sujjoot, ñuy julli, waa ji def loolu, njëkk sigi imaam. Mu ne ba ñu sëlmalee, ñun ñëpp bañ ko xoolee, kanam gi mel ni kanamu mbaam teg teg. Loolu ku dem ci
Allahu akbar, allahu akbar.
Taarixu Bagdad, taarixu Bagdad, taarixu Bagdad bu Xatibul Bagdad di ko fa fekk. Moo tax sax dañoo war a moytu di wuuteeg Yonent bi salaa sallam. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Da ngeen moytu di wuuteeg Yonent bi salaa sallam, bu loolu fitna da leen di dal. Fitna, ah, fitna, gis nga, mooy fitna ci àdduna. Mooy comme waa ji dafa weddi loolu, kanam gi soppeek kanamu mbaam, aw azabun alim, keroog àllaaxira mbugal bu tar. Beneen ci riwaaya xadis li mu xadis bu wër la, waa yoonu saal ba mu ne ku yeewu ci yéen na raxas loxoom ñetti yoon, ndax kenn ci yéen xamul fan la loxoom fanaan. Waa ji dégg ko di reetaan, di saboote, yaakaar naa ci jamono taabi yi na di saboote. Mais waa ji dafa nelaw, yeewu, fekk loxo bi ci biir ginnaaw gi càng foofu bañ a génn. Waaw, dégg naa def na fa ay waxtu kay, ay waxtu waxtu, parce que dafa fa journée lëmb, ñuy xëcc di ñot di xëcc, mu të bañ a génn. Waaw, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Nañu moytu di wuuteeg digalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa rek fitna moo ñu dal wala mbugal, mbugal bu tara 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 tar. Waaw, amul benn dëkk boo dañuy wuuteeg sunna yonente bi sallallahu lu dul ay fitna rek, ay fitna rek. Ba ñu wuuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, créé ay bidaa, ay fitna rek lañ ciy gis. Fitna dong, alal buy sànkook ay yu kenn xamul. Dañu moytu wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ku ci topp.
Ibnu Ali, lu mu laaj mooy xadis boobu dafa am solo quoi. Dama lay nettali benn affaire. Benn dafa am benn somalien bu tudd Abdallah bu nekk fii si jumaa ji, léegi mi ngi Somali sax. Dafa xaw a lii quoi. Dafa dégg imaam bi mu wax xadis boobu, mu ñëw ci man bi ñu jullee jumaa ba pare, mu ne ma: "Yunus, est-ce que loolu dëgg la?" Mu ne imaam bi dafay fen. Ma ne ko suñuy julli nga def ko. Wallahi alazim, lii ma lay wax, xoolal xadis bi ba mu ñëwee, mu ne ma: "Yunus, that's true? No, I don't think so." Mu daal ne ma: No, I think the imam is lying." Ma daal ne ko léegi ok, buñ julli après buy julli takusaan nga def ko. Mais ba tey defu ko. Mais sama xarit la, si jumaa ji laa nekk. Wallahi alazim, xadis bii nii yàgg na lool bu ma lay wax nii. Ma ne ko bis boo ko essayé da nga xam ne sa kanam bi, sa kanam bis bu nekkee mbaam, man moom bu ma jegeeti moom. Mais dafa xaw a lii quoi, Abdallah.
Wallahi wallahi, oustaz.
Macha Allah.
Sunna dafa neex quoi. Gis nga xadis bi nii, bi ma ko jàngee yàgg na de. Benn mbokk daal moo ko doon leeral, mais explication bi nga expliqué nii ci histoire boobu noonu, wallahi teg teg la ko indee quoi. Mais affaire bi def ma problème daal. Ma ne waaw, man lii moom yéeme na de. Mais sama xel moom demul ci mukk naan xaar ma koy jéem daal. Mais daal doon na ma travailler vraiment.
Waaw.
Wallahi wallahi wallahi, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Mais xadis dafa alerté, boo leen ko bàyyiwul seen kanam dina xëy soppeeku kanamu mbaam. Mun na am moo bañ a nekk nag ci saa si, mais ku ko tàmm di def, bis dina ñëw loolu arrivé ko. Waaw.
Barakallahu fiikum.
Fii ko ba xayyaaka rabbi.
Macha Allah.
Mbokk yi, bu leen yéegalaat ñi, bu jeexee ñu dem question yi suuf. Ku ci topp, ku ci topp, ku ci topp kan la?
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ku ci kaw, ku ci kaw la yaakaar.
Fayal sa micro bi yow.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Donc ku ci kaw la.
Faska muy ñëw. Kenn aada xaaral, Faska muy ñëw.
Waaw.
Faska xaw Faska.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa imaam, ñoo ngi leen di siyaar Yunus.
Delloo ziar wala
Ñu ngi siyaar mbokk yi fi nekk yëpp. Yàgg nañ bëgg a dugg, mais liggéey bi moo ñu ko dul may ndax heure bi moo dul coïncider quoi. Di leen siyaaraat, di leen ñaanal, di rafetlu liggéey bi ngeen di liggéey. En même temps aussi gis nañ ni carrément ça ravage largement même ci ni mu ko mën a tënkee. Imam, dafa am ci benn laaya bu nekk Baqara bu ma gisoon. Mokkalu ma ko noonu sax, mais bon, xam naa ne wax bismillahi rahmaani rahim, wa qaala allazina ittabaw law anna lana qarratan, foofu la commencé. Jeexee minan naar. Laaya boobu bëggoon naa, puisque yàgg naa cee waxtaan ñi nga xamante ne carrément ñoo ngi sama secteur, waxtaan seeg ñoom ay imam ba ci waa Alfa la sax, dem naa ci ba waxtaan ak kenn ku ñuy wax imam Alpha Aw bu Pikine. Xam nga ba muy tooñ sax, puisque moom ak sama papa ay waay lañ woon et tout. Ba muy tooñ sax di ma wax seen teesante bi keroog yomal xiyam. Te loolu dama gis ni aaya boobu ça coïncide parfaitement ak li nga xamante ne moom moo nekk di xew suñu dëkk bi.
Moo nekk di xew Sénégal, naam.
Voilà, moo nekk di xew Sénégal. Te loolu dama bëggoon, yàgg naa bëgg dugg, yàgg naa bëgg, parce que puisque saa yu may tëdd rek, automatiquement dinaa ñëw tijji live bi, li ngeen jot a dugal wala li nga xamante ne surtout YouTube laa koy seetaanee li ëpp. Tëdd jàkkaarloog téléphone bi di ko seetaan ba nelawaale, xam nga. Yàgg naa di ko. En même temps aussi mu nekk beneen phénomène muy ñaareel bi, mooy bàmmeel ci biir juma. Bàmmeel ci biir juma yi nga xamante ne Sénégal tamit gis nañ ko fii, yàgg nañ ko fee gis, te ay hadis ñëw na ci di ñu tere loolu. En même temps ay aaya ci biir alquranul karim bi, Yàlla moytuloo ñu ko. Ma ne woon nag ban loolu aussi il faut que benn jour, comme suba liggéeyuma et tout, ma ne tey moom dinaa def le tout. Heureusement sax dama dugg laa bi nii rek, automatiquement ba ma gis, ma demandé même pas 5 minutes après ci la bàyyi benn message, même pas 5 minutes ma Yunus, xaw ma yow yaa ma yéegal, xaw ma Yunus moo ma yéegal. Di leen ci jaajëfal bu baax, di am contentement bu wér a wér a wér.
Barakallahu fiik, jazakallahu xeyr, am na solo. Bu fekkee laaj bi nga mujj laaj, bàmmeel ci biir juma dafa xaraam te du dagan ñu julli ci juma bu am bàmmeel. Juma bu ñu suul nit du dagan ñu jullee fa nit, du dagan. Naam, kon salaa sallam nee na laa tusallu ilal qubur, bu leen julli ci fu am bàmmeel. Ci beneen riwaaya mu ne laanatullahi al-yahuud wa nasara ittaxadu qubur anbiya masaajid. Yàlla rëbb na juif ak chrétiens yi, seeni bàmmeel yonente lañuy def ay jàkk, fa ñu suul seeni yonente fa lañ def jàkk. Loolu dafa xaraam, amul wuute ci borom ahlu sunna. Bàmmeel ci biir jàkka du dagan ñu jullee fa te dafa xaraam. Léegi fu ñu wuute nag mooy ci kuuru jàkka ji. Fekkee bàmmeel ci kuuru jàkka ji la nekk, nekkul ci biir jàkka ji, ndax dagan nañu jullee fa wala déet? Yenn ci borom xam nee na, naam, barakallahu fiik min suus. Yenn ci borom xam ne bàmmeel bu nekkee ci biir jàkka beeg ci kuuru jàkka bi yépp du dagan, du dagan a jullee, ndax jàkka ji bu feesee ci kuuru jàkka bi la ñuy jullee. Aljuma bu jàkka ji feesee fan la ñuy jullee? Ci kuur bi. Comme ñu ne comme du dagan nga julli fa, moo xam ci kuuru jàkka ji la bàmmeel bu nekk wala ci biir jàkka ji, daganu nga jullee fa benn waxtu, ndax jàkka ji bu feesee ci kuuru jàkka ji la ñuy jullee. Ñu ne saaxatul masjid minal masjid, kuuru jàkka ji ci jàkka ji la bokk. Loolu bay waxu Bun Baaz, Ibnu Taymiya xaw na wax loolu. Ñeneen ñi ñu ne bu fekkee ci kuuru jàkka ji la dagan na, nekkul ci biir jàkka ji. Bu fekkee bàmmeel bi ci kuuru jàkka ji la nekk, dagan na nga jullee ci jàkka ji, ndax bàmmeel bi ci kuur bi la nekk. Yaakaar naa loolu mooy gis-gisu docteur Mouhammad Ahmad Lo. Waaye li ma gis mooy ñi nga xam ni nee nañ du dagana julli, moo xam ci kuuru jàkka ji wala ci jàkka ji, ndax wax bu ñu wax ni kuuru jàkka ji ci jàkka ji la bokk, loolu wax bu dëgër la, loolu wax bu dëgër la, ndax jàkka ji bu feesee ci kuur gi la ñuy julli. Wallahu aalam. Bu fekkee nag aaya bale istabarra lazina tubiu min waaw. Ndànk ndànk.
Parce que sëriñ la, parce que imam
Li ngay wax lu wér la, li muy wax lu wér la, lu wér la, am na.
Waaw.
Jàkkay nànk-nànk ci jom boppam.
Xam naa ko, jàkkay ndànk-ndànk te mu jaune nii.
Waaw, moo nekk juste ci rudis bi noonu, ci angle
Te mu nekk ci angle bi, sooy jël appayage bi nii, booy jàdd jël appayage bi.
Voilà, booy jàdd pour dem jëli appayage bi quoi.
Xam naa ko bu baax. Foofu miin naa ko bu baax, yàgg naa toj côté yooyu foofu nekkee xale. Léegi foofu noonu, yooyu noonu du dagan. Mooy lu gën a wër mooy jàkka ji bu nekkee ci bàmmeel, bu nekkee ci xibla bi du dagan ñu jullee fa. Bu nekkee ci biir, wute borom xam-xam yi, du dagan ñu jullee fa. Bu nekkee ci cour bi tamit, li ma gis mooy ñu ne dagan ñu jullee fa, ndax jàkka ji bu feesee ci cour bi la ñuy jullee. Wax jooju moo gën a dëgër. Waaw. Bu fekkente ni ñaareelu bi nga wax, waaw, yowmal qiyaam aaya bi dafa leer. Ñi nga xam ne taalibe yeeg sëriñ yi, ku nekk day jéem a set sa moroom keroog yowmal qiyaama. Waaw, ne ñun de ay bu ñu mënoon dellu yowmal qiyaama ba ñu set àdduna, ba ñu set ci yéen.
Mais ay am na fu mu commencé sax, mu commencé wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Walladina amanu ashaddu hubban lillah walaw yara alladina zalamu id yarawna al-adaba anna al-quwwata lillahi inna Allaha shadidul iqab iz tabarra'a alladina tubi'u min alladina tabaru ila axirihi.
lillahi Waaw.
Ay nit dañuy jël ay ñeneen, maanaam bëgg leen comme nu ñuy bëggee Yàlla, wala raw sax nañu bëggee Yàlla. Mooy tey boo demee tey ba tey nga taxaw, bu ñuy saaga Yàlla, yow du la laal. Bu ñu naan Alxuraan daal moo gën Baqara ba Naas, du la def dara, du la def puudar. Waaye ku ne woon sa sëriñ rek ba tudd 33 rek nga bëgg a xar àdduna, ñëpp di la dégg. Sa sëriñ telegram rek la doon xaar pour woor. Sa sëriñ day juum, nit kese la, du ko parfait, nga bëgg a xar àdduna. Waaye bu ñuy wax ci Yàlla naka su dul noonu, sa yoon newu ci. Ñooñu nu ñu bëggee seen sëriñ moo raw dañu bëggee Yàlla. Ñu wax ko ak ñu bañ ko wax. Koo xam ne bu ñu laalee sëriñam mu génn xataraayu, def point de presse, ñàng ñàng lu sor ay noir fumé, parti badu, kii dañ koy tëj, kii su ma ko jàppee, kii dama koy rey, kii bu ñëwee Sénégal. Te bu ñu waxee Yàlla ak yonentaam, sa daalu sëriñ a gën Baqara ba Naasi, kenn du la gis nga manifester, nga ne nemm nemmaaral, ne patt pattaaral. Moo tax ñooñu man dama amul, ñooñu man dama amul benn sentiment ci ñoom. Ñooñu genre su ma leen dara du ma am benn sentiment ci ñoom. Waaye bu dee Yàlla la, sa yoon newu ci. Bu ne am na lu gën Alxuraan, sa yoon newu ci, doo yëngatu. Ñooñu nu ñu bëggee seen sëriñ moo ëpp nu ñu bëggee Yàlla. Boo waxee sëriñ bu mer, mais boo waxee Yàlla, yoonam newu ci. Xool leen ñi nekk fii di rangi rangi yépp, bu ñuy wax ci Yàlla, xoolal seen réaction. Mais yow mi di wax seen sëriñ, lu ñu mën a def, lu ñu mën a def ba gàllankoor dañ koy def. Bu la mënee dóor, dañ lay dóor. Bu la mënul dóor, ñu du fexe ñu lay boole justice bi mu tëj la. Suñ ko mënul, ñu fexe naka lañ lay yàqee. Commencé say njaboot nag, sa soxna, bu ñu amee sa photo papa ak sa yaay, ñu taf ko. Xool nuñ fi def, nuñ fi def, xool nuñ fi def. Genn ci doaat yi jël soxnaam, fexe ba xaw ma naawtal ko, yóbbu ko xaw ma fan. Xoolal loolu yëpp, loolu yëpp parce que lan? Parce que rek moom mu ngi naan non, sa sëriñ juum na fii quoi, wala waroo leen topp sëriñ. Mais xool lu leen jaral, day jaral sax ñu jël sa soxna sax, xoolal, fekk ko, bàyyi ko ba muy dem marché ak yooyu, ñu jël ko, xam nga, naawtal ko, yóbbu ko fenn, après toog naan kaay jël si ko quoi. Gis nga loolu fu mu leen àgg, da leen di jaral. Xoolal nuñ la mën a yàqee, nuñ la mën a piéger ak lu ñu am ci yow, lijjanti la ba fexe ab dara ñoo teg ko ci marché bi, da leen koy jaral. Waaye sang jaañ bi ñoom xam nañ ko de. Waa ji taxaw fi ne sa kii ba gën ba wallaay xam nañ soxnaam, xam nañ ay doomam, xam nañ fan la dëkk, xam nañ ko de. Mais est-ce que lijjanti nañ ko? Seen yoon newu ci. Parce que fa leen sëriñ bi àgg, Yàlla àggu leen fa. Moo tax seen yoon newul ci Yàlla ak yonentaam. Buñ leen di saaga, Seen yoon mën nañ génn nii sax bëlëfe rek pour ñàng-ñànglu rek, pour bëlëfe quoi, wala di waaw wax nañ ci, xaw ko taf benn kii, yow xoolal taf ko ñaari yoon, pare nañ ci. Mais bu doon seen sëriñ, laa ilaha, kuñ ci mën a dóor fekk la sa kër, kuñ ci mën a tëj jaxase la ak justice, kuñ ci mën a xaawi sutura xaawi ko. Bu ñu amul nag ñu génnee seeni perruque ak seeni greffage ak seeni petit tête ak seeni maquillage, maquillé la ba nga rafet, tegal la ay perruque ba nga nice, di saaga sa day suba ak suba. Dañuy commencé fajar lañuy commencé ba ginaar di kokoriko. Waaye bu dee keneen jaralu leen ko de, seen yoon dewu ci. Waaw, day jaral sax nga nekk magum jëmm bu am 50 ans te benn aadama bu am 20 ans, xaw ma 21 ans, saaga suba ba ngoon di saaga, damay nangam te naa nangam, dinaa nangam taan, dinaa kii. Gars yi yëg nag naa la noo jëwriñ yaa ngi def liggéey bu am solo. Mu ne sa moromu doom bi ngay saaga naa nangam, mu ne waaye dama ko nangam, ñu ne ko ah kan booy bi, ah booy aadama, waaw booy boobu sa moromu doom bi, mu ne waaw moom la, dama nangam ndeyam di mbàkku. Xoolal fu ñu àgg rek ci seeni sëriñ, xale bu ndaw sax xeebuñu ko, xeebuñu sax seen moromu doom. Waaye nag xoolal bu fekkee seen fekkee Yàlla ak yonente bi da leen ko jaral. Borom rasamaan bi xam nañ ko, ñoo gën a xam fu mu dëkk, ñoo gën a xam fu mu dëkk, kenn du fa dem. Ay bu nekkoon tey da nga toogoon Sénégal, benn sàmm bu toog Sénégal ne sama dàll wala dàllu diw moo gën xasida xaatimatu munaajaat yi, nga xam ne ay wallahul mustaan dong ñoo fa nekk, ay kufriyaat dong. Toogal nga ne sama dàll moo gën xasida xaatimatu munaajaat yi, wallahi sa kër lañ lay fekk, lakk sa kër, yàq say marchandise, kuñ fa fekk sa soxna ak sa doom ñu photo leen, vidéo leen, toroxal la. Waaw, mais daal moo gën Baqara Naas, mu ngi dund de, mu ngi seen biir, seen biir la nekk, seen biir, ñu xam nañ ko, mais jarul leen dara. Yuhibbunahum ka hubbillah aw ashad hubban, wala sax lu gën a tar. Du ñu bëggee seen sëriñ moo gën a tar du ñu bëggee Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mais kii waroon na nekk fii si dëkk boo xam ne 95% musulman ñoo fi nekk, muy wax wax ji, dëkk boo xam ne mooy symbole mbooleem yi jullit, muy alquranul karim, di lu gën a màgg, nga xam ne yow jullit yi ngay mën a wax yépp ñoo ci bokk yow, muy murit bi, muy tijaan bi, muy ibaadu bi, muy ñaseen bi, muy xaadir bi, ñoom ñëpp moom mooy seen dustuur, kenn yënguwul. Waaye boo ko waxoon Sëñ Tuuba wala ci Baay Ñas wala ci Alaaji Maalik, ñuy xiiru. Umar Sall lan la wax? Umar Sall, Allah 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 Allah, yonente bi musu ko def. Fa ajma'u kaydahum wa shurakaahum, ñu dajaloo seeni pexeek seeni buxaabaak seeni bokkaalekat ak seen lépp dajaloo dem def plainte. Temps ñoo moom justice, ñoom ñoo moom procureur, ñoom ñoo moom lépp, lu leen neex la ñuy def. Ñu jàpp ko, jaay ko doole, tëj, parce que nee na Allah Allah. Xaj bu bon bi taxaw di répéter, di répéter la même chose, sa dàll moo gën Baqara ba Naasi, répété waat ko, dekk ci biir dëkk boobu, dara xewul, dara dalu ko, kenn woowu ko ba tey, kenn convoqué ko ba tey. Ñu doon fekk benn dof boo xam ne day taxaw di saaga sax Yàlla. Kooku boo xoolee nga xam sax dof la, nga xam ne kii warul. Kooku taxaw noonu di saa daan maa Yàlla, kooku da ngay xool xam ne kii warul, kooku dof la. Mais kii nga xam dafa wër, kii da xam dafa ñëpp a xam ne kii nit njaay lu muy wax moo ko tey, ñu bàyyi ko parce que kee ba muy wax dafa saagawaale ay sëriñ, mais kii laalul sëriñ, kii Yàlla la saaga, Yàlla waxu Yàlla la saaga. Moo tax ba tey woowuñu ko, ba tey dara dalu ko. Mais beneen paa bu dof bi kooku da cee boole ay sëriñ, dafa boole saaga ay sëriñ. Moo tax xoolal affaire am taxawul, affaire am taxawul, dafa saaga ay sëriñ, saaga ay politiciens, affaire am taxawul, dañ ko convoqué vite fait. Mais kii taxaw ne dàll moo gën Baqara ba Naasi moom, parce que moom laalul sëriñ, moom Yàlla la attaqué direct. Moo tax ba tey affaire am xoolal ba tey muy noonu, dara dalu ko. Ban dëkk la ñu nekk? Dëkk bi di fi nekk naan di noppi di wax nit ñi ay waxu xikma, di fi nekk doo dajji. Dëkk bu mel nii, façon dëkk bu mel nii, ngeen bëgg ngeen avancé wala ni avancé. Dégg naa soble daa gën a cher, dëwlin, ceeb, Dina gën a cher, dina gën a yokk. Gisagoo leen dara sax. Da ngay font tànk wax yi rëy yi ñu ko fay wax billee dina gën a metti ci yéen. Allahu mustaan. Naam, ñu ci jël question yi ci suuf ñu pare.
Am na yu ma bind, am na solo, macha Allah, barakallahu fiika. Waa jooju ak li nga xam ne si ñooy kuréeram nañ leen jëlee spécial pour dajji leen, parce que kooku tey fi muy dellu moom mooy ne tey ca ndey ja. Ndey ja mooy lan? Mooy ahlu murid, parce que murid yi ñoo ko jur. Gis nga kii kuti bi, kuti laa ko tuddee man. Waa jooju nga xam ne si ab saay-saay la, ku bon a ngi noonu. Maanaam tey Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne si dëkku naafeq la. Gis ngeen waa ji ba tey da koy, maanaam da koy affaire bi da koy ndamoo, moom day taxaw si kaw pëjëm di wax li muy wax. Ana ñi nga xam ne si ni tey ñooy waa Jamra? Yéen seytaane yi, yéen naafeq yi, yéen waa Jamra, yéen bu fekkee yéen a ngi may dégg, yéen waa Jamra, nee ngeen yéen diine ngeen fi toogal, toogale leen fi diine. Nee na yéen ndonu mag yi ngeen fi toogal yéen. Maanaam tey man Yunus su ma taxawoon tey na Sëñ Tuubaa nangam wala Alaaji Maalik nangam, da ngeen commencé wax naa booy bi fu mu dëkk, booy bi Yunus booy bu réew la. Ana kan moo gën a xamadi kii nga xam ne si ni tey nee na dallu sëriñam boo xam da siy demee douche, dallu sëriñam boo xam ne si ni lu bon la siy def, dallu sëriñam boo xam ne si ni, subhaanallah rahmaani rahim. Man su ma naree wax sax parce que damay continuer cheikh bi. Maanaam waa ji dañu war a def viral vidéo yoo xam ne si ñëppay def ay vidéo ba nga xam ne si ni tey lii président wala ministre da see war a jot, parce que waa ji ñun si boppam ñoo war a génn carrément jàkkaarloog moom, wallahi alazim. Parce que suñu, maanaam suñu pas-pas lay attaqué, suñu pas-pas. Maanaam yéen murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen, yéen ñi nekk ci turux yi, saa bu ñu leen waxee dara lan ngeen di wax? Non, sama pas-pas la laal, dafa war a maandu. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala lan la ñuy wax? Maanaam tey lii nii alquranu karim bi dañ ko war a gëm. Waaw, amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la Yàlla wax. Alquran mooy téere bi gën a màgg. Waa ji taxaw daggal sa, maanaam saaga ndey alquranul karim. Yemul si benn vidéo, defaat vidéo, yemaatu si beneen vidéo, def na lu mat quatre vidéo ci mbooloo la taxaw yor micro ba pare nee na nag yowmal xiyaam. Subhanallah, wallahu almustaan. Eggale cheikh bi.
Sénégal dañu daggu xol.
Xaar, am na question yu ma bindoon.
Te am na.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.